Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fii mooy Touba Rajo. Touba Rajo mi ngi nekk ci commune bu Kell Gueye, département bu Louga, arrondissement bu Mbédiène. Touba Rajo nag, xam ngeen ne le 20 bii ci lañ doon def màggal ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, ak sëñ Abo Mbacké Baraka, xalifa Cheikh Ahmad Fadal. Ay Serigne Samba Niass mi xalifa jàmbaar ji nga xam ne léppam Cheikh Ahmad Fadal la woon, liggéey fi liggéey bu rëy bii nga xam ne bi mu fi bàyyi ko ak tey dëkk bi yokk rek la def. Bàyyi woon fa jàmbaaram ja Serigne Bara Niass, yal na Yàlla yokk leeram, ak mboolem ñi dawlu ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo doon soxna ak Mamadou ak ay doomam ak ay rakam. Ku xool tey day, waxuma la 50 at, waaye 10 at ci ginnaaw da nga xam ne dëkk bi tollul woon nii. Kon ñu fi bàyyi jàmbaar lañ, waaye tabaarakallaahu, Serigne Fallou day ñaanam yal na Yàlla tasel amin ci way sàkku ñaan nga. Ndax li tax ma wax loolu day, ku fi taxaw rek ci dëkk bi, penc mi rek, sam xel dem ci Cheikh Ahmad Fadal. Soo wootee tur yi ñu wuyu la. Kon yéen a ngi ànd ak waa Mbadiar TV, ñu dugg ci dëkk bi, won leen nag réalisation yi am ci dëkk bi. Xam ngeen ne nag ñu ngi jaar ci rang-rang bi, gis ngeen ni leen ko toppale table Malboro, won leen tam rajo. Gis ngeen guy gi, macha Allah. Naa ñoom danañ gën a ñëw ci histoire bi. Ay daal dëkk bi, yéen ñi nga xam ne da ngeen di bàyyi xel toujours di bëgg xam dëkk sàngam fa la toll ci Sénégal wala dëkk sàngam mooy ban. Kon tey seen émission bi ñu jagleel dëkk tey, Touba Rajo la ñu indi, ñu ànd dugg ci biir dëkk bi.
Kon tabaarakallaahu, salaamaaleykum sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Mën nañ xam sa tur?
Ñu ngi may wax Kabou Niass. Fii ci Ndaamu Kër Giri.
Waaw, ñu ngi ñëw fii nga xam ne moo di Touba Rajo.
Touba Rajo Niass.
Ku tudd Touba Rajo nekk fii ci diwaanu Ndaamu Kër Giri. Waaye itam sa xel day dem ci jàmbaar ja ki nga xam ne mooy Serigne Modou Niass. Doon taalibi Cheikh Ahmad Fadal, doon léppam itam. Yaakaar naa ne fii mooy fan ci boo doon laaj ci Baye Modou, fii moo doon fanam.
Maanaam Serigne Modou Niass fii mooy rajo. Ëtt bi ñu taxaw tey mooy ëttub Rajo Niass. Bu ñuy wax Rajo Niass nag, fii Ndaamu Kër Giri. Rajo gox la ci Ndaamu Kër Giri.
Gox la ci biir Ndaamu Kër Giri.
Waaye ma nga jógee ci yoonu ci gannaaw raay ba. Foofa moo doon gent ba, foofu lañ toxoo ñëw fii biir
Mooy fi ñu jaar rek.
Waaye ba tey fi ñu nekk itam suufam la, ndax dañ ko wecce ak beneen suuf ak suufa boppam. Mu ñëw dëkk fi ci suufam, tudde ko Rajo Niass, ñu duppe ko ba tey rajo kër, mais fee rajo tool.
Bu ma la déggee, dafa amoon ku moomoon suuf si wala?
Suuf si am na ko ko moomoon. Mais ci dëkk bi la dëkkoon. Bi mu dëkk ci dëkk bi, Sëñ Modou Niass dëkkoon ca dëkk ba. Ba ñu toxoo ci gent ba ci àll ca rajo ci gannaaw yoonu tali ba. Ba mu ñëwee ci dëkk bi nag, yaa jamono di dox. Ba mu am fa jafe-jafe, ndax jamono yooyu boobu toogul. Day nekk ci ay yitteem di liggéey. Te lim fi toog du bari. Ca la bëgg a dem na ba jamono nag. Ci liñ ma nettali fekkuma ko. Ñu ne dafa lakkale. Te booba wéet na fi, ndax booba waajuram la fi nekkaloon. Wu jigéen. Ak sama waajur wu jigéen man mi nga xam ne moo doon soxnaam su mag. Boobu foofu lañ toxoo nag. Jamono ñëw fii. Li ko fi nag toolu dëkk ci dëkk bi la woon. Ku ñuy wax Serigne Siréloo. Nañ ma ne moo moomoon fii. Jamono yooyu fii ay tokkari tool yi pulox yooyu, tokkari pulox yooyu ay tool yi la woon. Mu jox ko fii. Moom mu fayee ko beneen tool bu ñuy wax bàq fële ca rajo googee. Bañ ko fayee foofu ne mu dëkk fii, loola ko war a mu dëkk fii. Kon fii ba tey suufal ma ndax moo ko moom. Boo commencé li commencé fii ci tali bi, fii ngay seet ci jàkka ji. Li ngay seet fii yëpp.
Waaw.
Ba tali ba jàppal Suufas rajo la.
Ba tali ba lépp.
Lépp suufas fii ba jàpp Kell Gueye. Kell Ndiaye di moins suufas rajo la. Fii ba néegi wala yi fee suufas rajo la ba tali ba. Kon lépp suufas rajo la. Waaye fii ëtt bi ñu taxaw.
Maanaam ëtt bi moo doon ëttam.
Ëtt bi moo doon ëttam. Ba ma la waxee ne la fii mooy fi la nekkoon. Fi ma taxaw nii. Fii la daan tegu deret di julli, fii moo doon jàkka.
Fii la daan toog.
Moo doon jàkka. Fii nag moo doon néegam. Nga xam ne li mu daan def fii ko defee. Fii amoon na néeg, ñaari néegi seng yoo xam ni. Yéen ñi ay magasin la woon. Mu def fi dencee bagage, amoon na daal macha Allah ay bagage am yu boppam. Bari na fi, boo ko xoolee fii. Néeg bii ngay jàkkaar lool. Moo doon soxnaam su mag. Muy moom mooy sama waajur.
Nu tuddoon moom?
Soxna Fatou Dieng. Moom itam ma nga bàyyi ko Ndaam Gott gii. Ngeneen gi ci Ndaam Gott. Bokk ak Serigne Bassirou Dieng. Ak bari nañ daal. Du jar ba koy lim fii ci programme bi ndax.
Bari na.
Bari na. Waaye moo moom moo nekkoon moom. Boo fi jógee nag, fi nga wane gannaaw nii. Ñaareelu soxna. Soxna Awa Diop. Moom néeg bi nga gis moo doon néegam.
Moo doon néegam.
Moom njabootam. Ndax maanaam kenn ku ci nekk boobu sa néegu ëtt, sa néegu bopp. Am ko sa néegu wanag, li ñuy wax néegu wanag. Wala sa néegu doom ji mag bu góor. Kon kenn ku ci am ngay néegi gannaaw, néegu wanag ak yooyu. Amoon nañ ko. Benn bii ngay gis nii.
Waaw, fii.
Bâtiment bii. Moom itam soxnaam ñetteelam. Moo doon wax soxna Ndika Njaay. Moom itam moo dëkkoon fii. Ak njabootam, maanaam mu law kenn ku ne say Waajuru Taala Ñas.
Mooy waajuru Taala.
Kii mooy waajuru Adja Ngoone, ñoom Alaaji Baara Ñas ak Alaaji Samba.
Ñoom.
Mooy seen waajur. Kii nag moom moo juróon soxna Fatou Jenn. Moo doon waajuru taawam, taawu Baay Ñas. Muy Seex Ñas. Bu góor, taawam bu góor. Taawam bu jigéen ñu ngi ko duppee woon Xadi Njaay, soxna Xadi Njaay mu dëkk fii ci dëkk bi. Muy Xadi Ñas. Mooy soxna Fatou Jenn moo ko jur. Ñaar ñooy taaw Baay Ñas di taaw sama yaay.
Ak seen rakk rek.
Mooy ak seeni rakk daal. Foofu laa ca yem.
Kon yaakaar naa ne kon bàyyi fi woon bâtiment bi di wala?
Déedéet, bâtiment bi nag, ginnaaw bi fi jógee, lu jiitu mu fi jóge sax, tabaxoon nañ ko. Waaye meluloo ni ci jamono Tabaxoon nañ ko, dañ ko gën a taaral nag.
Maanaam dañ koo gën a rafetal.
Ginnaaw bi mu fi jógee, ñun njaboot gi dañu toog waxtaan, ñu ne kat suñu waajur wii fi mu nekkoon rafet na ci suñu der, ñu taaral ko ba ku fi ñëw ëllëg, kërug siyaar lañ koy def. Kenn jënd ko, kenn jaayu ko. Bu ñu waxtaanee ba dañoo ba ñu miraase, kenn moomu ko.
Kenn moomu ko.
Kërug
Dalukaay la, gis nga sëriñ bi bu ñëwee sax fi lay dal. Këru diine.
Ci lañ ci jublu nag, defaraat ko ba mel ni macha Allah. Xëy na mën naa gën a ko, waaye nag ñu ngi ci tànk yi ba tey di dox, bàyyi wuñ ko.
Incha Allah, incha Allah.
Jamono yooyu nag, boo xoolee waa kër sëñ Fallu na ma, waa kër sëñ Fallu nga xam ne daanaka ñu ci bari ñëw nañ fi ci kër gi. Tout tànk yeeg mag ñi, ba ci Alaaji Baara mi fi mujj. Ñëw na fi ay yoon fekk ma fi.
Xalifa bi.
Di siyaare, ñu di ko siyaare fii. Ak ay waa këram. Waa kër sëñ Fallu ñi. Ku mel ne maam Cheikh, Baye Cheikh Ibra Fa, Baye Cheikh Ibra Mbàkke. Ku mel bari nañu.
Bari nañ. Baye Galas.
Ñu ci nekk di ko fi fekk sax Baye Galas moom, Baye Sëñ mi ngi fi moom. Ndax moom kër gi këram moom. Kon loolu ci taarix. Man daa leen ni daal jamono yooyu nii la kër gi demee woon, waaye nag ci jamono noonu. Mais lu Yokku na.
Yokku na daal. Ñaan sëñ Fallou gi dal na.
Ñaan gi nangu na. Ñaan gi nangu na. Sëñ Fallou nag da koo ñaanal loo xam ne lii lu romb njortam la. Tey Ko taxawoon fii.
Dafa dal ak amin jare.
Ko taxawoon fii tey. Am nañ yaakaar ni dana siggi. Ndax itam ñu ngi def lu nu man. Te mënuñu koo fay. Ndax defal nañu loo xam ne romb nañu it sunu njort. Kon mënuñu koo fay. Ni dana war a taxaw góorgóorlu dolli. Lépp loo xam ne lu ñu doon jëf la. Bu doon benn nañ ko def juróom, bu dee juróom nañ ko def 15. Lu nu def tey bu déwénee Lu nu def tey war nañ ko romb.
Xeeb ko.
Te kenn ku ci nekk la ngay def mu wóor la ni yow mii sa baay mënoo ko fay. Ndax defal nañu loo xam ne tey mënuñu ko fay daal. Ndax boo xoolee fi tey siyaar bi ñu koy defal, ñaan gi ñu koy defal. At mu jot béy lañ daan rey. Di rey ganaar.
Te am nay gëléem.
Rey ba ren ñu rey gëléem. Te at mu nekk ñu rey lu mat juróom benn nag dee ci kër gi. Ba ren gëléem dee fi. Kon defe naa loolu ak cant la.
Te lépp ngeen ànd ko ak seen xalifa.
Ko suñu xalifa Alaaji Samba Ñas mi nga xam ne moo fi nekk te yàqu ci dara. Lu nu taxaw ma nga ca. Lu nu bëgg ma nga ca. Te du nu yàqal. Fu ñu ko wooyee bañ na ko bu ñu wax ni mu ni lu ngeen wax baax na.
Lu ngeen wax baax na.
Seet waxtaan leen ba jubóo rek.
Ba seen jigéen Adja Thiara.
Mun ma xam nga man dama ko yeb. Bu waxee ma ne ko Baye Samba dafa mun ma yow daal waxal. Lu ngeen wax bu jubóo ànd naa ci yéen. Man daal awma ci lu may digal, lu may dogal.
Kon léegi nañ dem ñu xool penc mi. Kon ñu daal di nag ñëw ci jumaa ju jàkka ju mag yi. Yaakaar naa ne Baye bu dee siwaatoon dina sant, parce que bokk na ci dëkk yi nga xam ne maa ngi koy cité ci xale yu ndaw yi nga xam ne bu waxtu jotee dañuy ñëw di julli si Touba Rajo ci la bokk. Kon li mooy.
Ba tey sëñ Mbaye, boo xoolee fii, maanaam penc maa ngi nii. Fii yëpp ay dañ daan wax kàddu penc gaa garabi penc jamono yooyu xam nga. Guy gi yëpp nii. Muy cosaan lépp lu yàgg la. Yàgg na fi. Léegi nag jàkka ji, xam nga ni mais loolu woon nii ci jamono yooyu. Waaye ba tey ba fi góor gi jógee, nekkoon na tabax waaye meelul woon nii. Ci lañ ko wëlbati ko soppiwaat ko taxaw ci. Ndax moom itam yitteem rek moo doon ñu defar ak daara ji.
jaamu Yàlla
Yitteem moo doon nañ defar jàkk ak daara ji. Fekk na fi seex, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexee na, yàlla na ko Yàlla xaaraa àjjana moom ñoom ñëpp. Loolee duñ ko bàyyi.
Waaw.
Yitteem yëpp moo doon lii. Nañ fi defar jàkka ak daara ji. Yàlla dogal na loolee ñu taxaw ci. Ba mujj ñu taxaw ci liggéey jàkka ji, macha Allah, ba mel nii. Kon loolu ñu di ko sant Yàlla, di ko ko sante. Ndax ku fi dugg it yaakaar naa ni du nu rus.
Déedéet.
Ñoo ngi ciy def it loolu ban. Te amoon na yéen sax bu gën a rëy nii, gën a moderne. Waaye luñ ci tollu jamono ñu di ko def ba mu agsi fii. Ñu àdduna day dox.
Te incha Allah àdduna day dox te seen i sët.
Njaboot gaa ngi ñëw.
Dëkk bi gis nga ni mu gën a yaakoo, yaakaar naa ne yéen doom yi yaakaartoon ngeen, waaye seen i sët itam tànk boobu la ñu jaar.
Buñ dikkee daañu xam ne seen baay jëf nañ. Kon war nañoo takku ñoom itam. Jël relève bi nga xam ne ñun li fi seen baay def, ñu fexe ba def fi fukkam. Ndax lu sunu baay defoon Koy jéem di ko yokk.
danañ ko def.
Kon ñoom itam buñ dikkee, lépp loo xam ne li fekk nañ ko fi, nañ takku ànd nekk benn takk nekk wenn say. Dara bañu dugg seen diggante. Ñu fas yéene liggéey yokk dëkk bi.
Léegi nag yaakaar naa ne fii itam moom mbaar la.
Mbaar mi nag, dañu dem ba tollu jamono. Jamonoy dox. Ñuy ba cant gi tàmbalee. Ñu di ko defee di baas, di jënd ay baas, di luye ay chaise, di def lépp di ko def. Bi ñu ko defee, ñu dox ba mu yàgg ñu ne daal, li ñuy fare ci biir baas, ci mbiri baas yooyu, mën naa ñàkk. Mën naa ñàkk. Ñu xalaat ci. Ñu ne nag, bunt bi dañ koo tëj waaye kon.
Kon yaakaar naa ne mbaar mi mi ngi nii.
Léegi mbaar mi, ñu ci demee ba jamono, ñu ne nañ soppi jamono ndax àdduna day dox. Te mënuñu at mu nekk ñu ñàkk ci programme bi xaalis bu bari.
Léegi ñu ne nag bu ñu waxtaanee def fi mbaar moo xam ne bu bis ba dana ci def lu ñu bëgg a def te duñu jëndati, yooyu yëpp danañ wàññil ay frais. Te boo ci defee 10 million itam, fii at la nga ci daan def da nga ko récupérer. Kon ba tey mbaar mi am na solo. Looloo tax ñu dajale ñun fi njaboot gi. Daal defar mbaar mi, liggéey ko ba fan yi dong la lañ ko peinture.
La pare nii, macha Allah.
Lañ ko def nii, defar grille yi, monté ko, defar ko bu mel nii daal, macha Allah. Barki dem biñ fi teewee gis nga ko. Mbooloo mi dañoo toog ñëpp. Kenn amul problème. Sëriñ bi ñëw def fi li mu fiy def.
Sëñ Jili.
Toog waxtaan sëriñ Jili Mbàkke bu sëriñ Moustapha Mouhamadou Moustapha Fallilou. At mu nekk moo fi ñëw. Moom itam sagal nu lool, sagal nu lool. Ndax itam kilifa nga war koy fekki mu jóg bàyyi itam ànd ak mbooloom ñëw di la fekk si. Loolu ku mu doyul dara du la doy. Kon sëriñ Jili dañ koy sant di ko ñaanal. Mu sut baayam aw fan.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla yàggal ko fi, may ko wér, te yàgg fi fekk njaboot gi. Kon lii daal sëñ Mbay, lu am solo la.
Jërëjëf.
Fii nag daa gis nga ko fii ba léegi. Basan yaa ngi nii ngay gis. Gis nga soxna si.
Dafa mel ne soxna si, xaaral nu jël ko, xaaral nu jël ko.
Yaa Seyda.
Soxna Seyda, xol mu waay, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay nuyu di la ziara. Mu mel ne yow yaay yaare daara ji nga xam ne mooy jàng fii ci Touba rajo kër Alhaji Modou Niass.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barkeb Sëriñ Fallu. Waa ñi ngi lay nuyu lu bare bare te di la ziar. Di la wax ni waaw, dëgg la, daara ji maa ko yor fii ci kër Sëriñ Modou Niass, ci kër Sëriñ Fallu Mbàkke.
Na nga tudd?
Man maa ngi tudd Soxna Salimata Ndiaye. Jóge Touba Mbàkke ñëw fii di fi sëy. May sant Yàlla nag bu baax a baax.
Na nga def ci daara ji, ndax élèves yi bari nañ wala bariwuñu?
Macha Allah, élèves yi nag bari nañ lool, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ciy góorgóorlu tam. Ndax barke Yàlla def na ko ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ñu ko santoon. Ñu nekk ci. Te bañ ci nekkee ba léegi it réccuwuñu ko. Ndax ay 10 xale, ay 20 xale lañ yoroon. Dem nañ ba léegi ñu ngi ci ay 70 xale wala 80 xale sax. Xale yi mat nañ ko.
Ba amul xale yu të?
Ah, loolu nag du si mën a ñàkk, wante nag moom nattu la. Tey nattu bu neex la. Ndax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Mu waxaat ñu ni addibu awlaadikum ala salaasati xisaalin: xubba nabiyikum wa xubba ahla baytihi wa qiraat alquran. Mu ni fa inna xamlata alqur'ana fi silillah yawma la zilla illa zillahu maa anbiyaihi wa asfiyaihi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ ca bokk ak mboolem.
Ci wàllu am jafe-jafe am na ci daara ji wala amu ci?
Daara ji nag, macha Allah, mën naa ne amul jafe-jafe. Ndax sama kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo ma fi teg.
Ñoom Alaaj Sàmb xalifa bi.
Ñoom Alaaji Sàmb xalifa bi, Alaaj Taala bi nga xam ne mooy sama borom kër, ak Sëriñ Kàbbu Ñas mi ak mboolem ñëpp daal, ku lim da ngay juum. Lépp loo xam ne tàllal naa ak sama loxo ni leen soxla naa ko ci daara ji rek, loolu seen yitte lay doon, te balaa ñuy def dara dañ koy def.
Te gis nañ soxna yi ci biir kër gi tam jàppale nañ
Macha Allah, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax, ñoom itam. Ñoom itam ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax.
Kon daal liggéey bi nga xam ne sa borom kër yi liggéey nañ ko ginnaaw Maam Modou, yow lan ngay encouragé seen doom yi nga xam ne ñoo war a ñëwaat ak seen sët ba sëtër ci?
Dëgg la, xanaa di wax ne rek ay royukaay lañ. Ñoom dañoo tàmbali rek, te li ñu tàmbali, macha Allah, am na ñam, am na solo. Kon nag ñun ñoo ci des ak suñuy njaboot. Suñu seen waajur yu góor yéet, fi seen baay tegoon seen tànk, teg nañ ko fa. Liggéey lañ xam ak jaamu Yàlla ak topp ndigal ak it liggéeyal Sëriñ Fàllu ba tax lii ñu am tey ñu am ko. Ndax muridu saadix, sëñ bi dafa wax ni muridu saadix mooy ki namm jëm ca Yàlla. Mu ni miim gu njëkk gi mooy mahabatu cheikh, mooy bëgg Sëriñ Touba. Raa gi mooy rifxa, daal gi mooy dalil, xaaf ga mooy yaqinul xalb, comme niñ ko tegee ba mu àgg. Te loolu mooy jikkoy murid.
Mooy jëkk murid.
Te ñi ngi ci woyof tooy, koo gis teg def ko ni sa bopp, wàcce sa bopp ba tolloog moom. Ndax moom nit nitay garabam, comme ni ko Wolof Njaay di waxee.
Waa dëkk bi moom xam naa ne ñu am diine la. Man yenn saa yi sax damay faral di tooñ, xam naa ñu bàyyi ma, xanaa classe amit de bi sax sànneeti may xeer. Damay faral wax ne bu ñu may laaj sa soxna, maanaam bu ngeen demee ngumba rek, xool leen xasida bu yor xasida rek mooy sama soxna.
Macha Allah.
Xam nga loolu wane na ne kon dëkk bi, ku fi bokk rek l'islam war na laa ñor.
Dëgg la.
Parce que man du wax ne bu ñu ah waaye moo sa soxna bi nekk ndax ma ne lim leen marché ngumba rek.
Xam nga
bu ngeen ci kàddu ku yor xasida rek moom la.
Waaw, xamal ni moom la. Dañuy wax liggéey ak jaamu Yàlla. Sëñ bi nee naa digal naa leen ñaar, bu leen wut leen ko ñetteele. Liggéey ak jaamu Yàlla. Te loolu rek ci la ñu nekk. Macha Allah daal.
Jërëjëf.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Di sant suñu kilifa yi bu baax. Di sant Serigne Modou Niass bi nga xam ne li fi nekk lépp moo ko fi def.
Yàlla yokk
Ñu ngi leen di sant bu baax. Yow tam Baye Mbaye Ndiaye, dangaa bokk ci kër gi, di lépp kër gi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, te di la ziar, te di la jaajëfal ci sa taxawaay.
Mais dama dégg nga ne Touba rajo, mais dama ci dee leen ci boole Touba rajo wala Ajana Ñasan.
Waa Touba rajo.
Ak Ajana Ñasan.
Ah waaw.
Gis ngeen, tabaarakallaahu, jumaa ji itam nii lay feese, macha Allah. Jàkka ji kon nii lay feese, waaye lépp itam day yokk rek, day yokk rek, ndax lu nekk jàkka, jumaa nga ca kanam. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax. Lii reportage la rek boo xamee émission mi tuddee Xamle sa dëkk. Moom tey fi la ñëwoon Touba rajo, di gërëm Serigne Samba Niass mi nga xam ne mooy xalifa Alhaji Modou Niass, di gërëm sëñ Talla ak ay rakam, sëñ Kab ak ay rakam, Adja Thiarane Niass ca Louga, moom itam macha Allah ñu ngi koy sant moom taxaw. Waaye itam sëñ Modou mi nga xam ne ak mboolem sët yi leen jël nuyoo bi jox leen ko, ak képp koo xam ne doom sëtoo nga ci maam Modou Niass, góor ak jigéen, jaamu Yàlla nangoo liggéey. Seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar, tabaarakallaahu, di goro. Ah nii kon sama soxna Caara bu bokk, tabaarakallaahu, wala ngërëma ma tax ma ne maam Jaara Ñas. Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm baax. Barke sëñ Fallou, barke sëñ Fallou, yal na Yàlla defal jàmm, am na jàmm laaxira. Deuxième partie bi nag mi ngi ñëw, loolu mooy remerciement ci gàmm.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.